Dikkati naa ak lu mën a am. Coowal Farba li day jeexagul. Tribune yéen kaay naan man commission ad hoc ba fa lañ cëppeel coow la, ñu cëppeelaat ko plénière ba. Yéen kaay bi des média bi naan man ak lu mën a am, moom député bi day dañ koo bëggoon auditionné, déglu ko nag sans dossier. Maître Aïssata Tall Sall ma rangoo layal ko ne leen ma yor dossier bi, wanuñu ko ko mu daal di gedd fa yàllaaxu. Tribune naan maan Aïssata daal ma ngay soqi ay bal, naan dossier d'accusation bu Farba Ngom bii ma nga daal di tënku ci ñeenti bataaxal yoo xam ne ña ngi ko jébbal parquet ba. Moom Aïssata naan man ci boppam maa bëggul bokk ci lii nga xam ne daanaka day justice, justice lu te dub justice. Lànk bayul ku ko lànkale lay Aïssata Tall Sall def. Sud Quotidien naan man en tout cas Farba Ngom, commission ad hoc yër na ko, yër dossier am, jël dossier ba ni coppet jébbal plénière. Lee fa yéene kaay naan man moom commission ad hoc ci boppam lalli na malaanu kiiraay bu Farba Ngom ba nuppi, teggi na ko kay fa yàllaaxu. Farba bude na, avocat bude na, waaye commission ad hoc ba teggi na malaanu kiiraayam de, summi na ko kay malaanu kiiraay ba nekkatul député. Waaye nag la koy dëggal moom moo di ab plénière. Ci conclusion bu plénière lañ ñaabar ñaabaree dossier am, yóbbu ko nag ngir ñu daal di koy adopté. Adopté la nga xam ne moom commission ad hoc jëf na ci ba nuppi, muy teggi malaanu kiiraay bu Farba Ngom boo xam ne ni ki démb commission bi def na ko ba pare. Lu ko dijee, lu ko dijee naan kon Farba kay position yi mu taxawee mbaa deesu ko waxtaane, ndax commission ad hoc bi dees na jébbal plénière ba proposition bu levée d'immunité parlementaire ba. Lee fa naan kon dindi nañ ko de, xanaa kay danoo bëgg plénière ba dëggal ko. Le Quotidien, Le Quotidien naan kon en tout cas plénière ba ci boppam moo gàlloo fi mu ne kàddu gu mujj ga ci ne Farba moom malaanu kiiraayam gi dañu koo buddi, dees ko jéem a lonkaat wala deñ na fa yàllaaxu. Aïssata Tall Sall naan dossier ci boppam moo fi amul. Ñoom waa APR woote mobilisation gu rëy. L'enquête mel ni ku naan man coow la ca bëndum teen ba gaañamul baaga, waaye coow lii am ci réew mi coowal audit la, audit nag yu compte public yi. Cour des comptes nag yi kay kàddoom. Pape Gallo Laax, secrétaire général bu cour ba, naan ci xeetu rapport yi contrôler rapport lan cay wax, waaye du waxu contrôler ab gestion, ab mission d'attestation la ñu amee. Lii mooy lu njëkk li am ci taarix ci UEMOA. L'enquête naan man tension ah, ndax rapport bi waree soon na ko publier weeru décembre ak tey, lan moo ko bii ju tëye ko? Looloy laaj bi. 24 heures yéen kaay naan man en tout cas moom IGE fa góom ba xonxee mitee fa foofee la jël baaraamam rik ca naan ay irrégularité ak i insuffisance yoo xam ne deesu ko laam-laamee moo am ci ministère ak yenn secteur parapublic bi. Libération yéen kaay naan man moo tax réew maa ngi bii joonu ne pôle judiciaire financier bi yëngal na gësam ci ab jàkkaarloo gu miti goo xam ne daje tàppit la mujjee ci ay fournisseur yu ministère bu énergie ak bu pétrole. Gestionnaire ba nag ñu jiiñ ko ger, mu doon ab président bu mouvement, ancien allié bu Benno Bokk Yaakaar ca Saint-Louis. Yóbbu nañ ko kaso, ma nga mandat de dépôt. Pôle judiciaire financier bi moo ko yóbbu kaso. Ñoom fournisseur ya nag daanaka daal ñu réeral leen gannaaw bi nga xam ne 200 million moom lan doon versé ngir jot ci marché. Lii sabab nag plainte ba. Le Soleil yéene kaay bëgg dikkaat ci lan moo sabab nag yokkute njëg yi ci lees dundee ci réewum Sénégal. Yéene kaay bi naan man 5 at a ngi nii yokkute daal di am ci njëg yi, moo ne day 800 ci milliards wala lu ko jege def nañ ko ci subvention, waaye bés bu Yàlla sàkk consommateur yi gis ne day yokkute day am ci njëg yi. Cheikh Amadou Bamba Mbow, directeur du commerce intérieur, naan offre bi daal moo ñoŋul, lii tax yokku gi daal mel ni tulleeg maa la ci mim réew. Walf Quotidien mel ni ku naan man tension ah, ndax jafe-jafey état bi tax na nag avion présidentiel ba nag njaayam ña ngi ko tàmbalee laam-laamee, ndax nag loo ci manti dégg réew mi ña nga naan amul koppar. Président Diomaye dëggal na ni amul koppar. Léegi jafe-jafe yooyee sabab na nag ñu nar a ñaabar ñaabari jël kay avion présidentiel fas ko yéen a jaay. Tribune yéen a kaay naan man radiation bu Barthélémy Dias ak ñàkkub mandaam bi Taxaw Sénégal bu département bu Ndakaaru ma ngay wax ci complot goo xam ne daanaka ci politique la daal di tàmbalee, mujjee nag ci sikundiik sikundiikuk yoon. Yéen kaay bi naan man waa Taxaw amul lu nu yekkul Ousmane Sonko ci radiation bu Barthélémy Dias bi. Le Point ci naan man waa Pastef, rawatina seen groupe parlementaire, day tontu nu Taxawu, ña nga tontu nag waa Takku Wallu ci campagne de désinformation boo xam ne nee ñu nang koy def nag jëmale ko ci ñoom ci coowal Farba Ngom lii. Naan fi mbir yi tollu dàq nan ba jëmmi jamono lépp ni ko fond ak forme bi sàkkoo. Moo ne day groupe parlementaire bu Pastef ña nga naan nag sàkku dindig malaanu kiraay Farba gi, procureur de la République financier sàkku ko, jébbal ko Assemblée nationale, jaarale ko ci ministre de la Justice. Mani la motivation yi ko téye dafa dëgër de, moo taxit ña nga naan tension ah Farba. Le Point naan man tension ah, bu ñii di gàmmu, ñii di ras dem, ñeneen ñi di neexal xol yi. Touba ca Kanam yéene kaay bi naan maan soppi na xar kanamu dëkku Cheikh Amadou Bamba ba. 2017 lañ ko taxawal ak tey 8 at mu am ko 10 milliards ak mu dajale ko. 2023 2024 képp 1 milliard gu teg dajale nañ ko ay jéego kay. Tribune yéene kaay naan maan waxtu woowu moom Abou Diallo ak Omar Sow de yóbbu nañ leen ca garde à vue. Ardo Ñing ñu libéré ko. Libération yéeni kaay naan moom Omar Sow ci boppam, déclaration boo xam ne mën na andi boddi konte xeet lañ koy toppee. Moom ancien ministre conseiller ba xam le ni publication bii nga xam ni moo waral procureur autosaisir ci moom, nañu ko interprété baaxul. Fa ñu yóbbu kàddu yi nag du ni laas yéeni kaay naan maan ak lu mën a amit, anam wi ñuy liggéeyee ci Sénégal mi ngi yàqu bés bu Yàlla sàkk. Centrale syndicale yi nag takku ba dëgër ba mel ni sayub naanaa fas ci yéen a jóg. Tribune yéen kaayub des média bi naan man coowal suuf yëngu na ca Palmarin, diggante maire ba ak doyen François Ndiaye ak njabootam. Ñuy xamle ni amul benn spoliation boo xam ne am na fa. Te Palmarin nag tekk ak tey la am fi mu ne. Njaboot gaa nga naan jaar nañu cadastre, service urbanisme yi, ay ndaje CCOD yi daal di valider services régionaux yi ci jébbaleeg suuf si. 10 at daw nañ ko ci ginnaaw ngir nag am autorisation en matière domaniale gii. Ñuy weddi bépp tuuma goo xam ne teg nañ ko seen ndodd, te maire ba teg ko ca ci ne suuf si fañ ko war a jaarale lañ ko war a jaarale, nañ ko war a amee lañ ko war a amee, te ci këyit yu leer lañ ko jaarale ba am suuf si. Dakar Times naan maan waxtu woowu moom Donald Trump day boo moytuwul moo nar a tooy lool la Organisation mondiale de la santé. Moom États-Unis nag, Donald Trump jël ab dogal ne génn nan nag ci Organisation mondiale de la santé boobee moom États-Unis. Moo ne day Dakar Times naan maan États-Unis googee 2022 jàpp 2023, 1 milliard yu toftal 284 ci milliards ci dollar dugal nañ ko ci OMS. Tey jii buñ ci ronxe ko, dañu jàpp ne ñooy ñi ciy gën a dugal koppar. OMS dina yëngu gësam, rawatina nag dénduk Afrique yi nga xam ne daanaka ndimbal li yépp foofu la daan jëm. Tribune yéen kaay naan man gendarmerie bu Kër Massar jàpp na ab réseau boo xam ne ci waax yi lan daan jaaralee sinébar gi. Tribune Sport naan man lu mu xat-xat nga ñëw nag ci nawetaan gi nga xam ne jur na bakkan bu rot ca Yëmbal, zone 1 bu ODCAV bu Kër Massar. Ay jaamaar loo daal di am diggante ASC Farba ak Naataange. Yéen kaay bi naan man ci jongante demi final ba ci la ci am ndaw lu faatu bàyyeekoo ci supporter yoo xam ne ñoo doon xeexoo ci seen biir ci Yeumbeul Sud. Tribune Sport xëyee ko niki tey ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm tey ndoog jàmm.